Ñu ngi leen di baal àq bu baax, di baalu askan wi yépp àq, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan ci Yàlla sunu Boroom tabaski gi di tabaski goo xam ni dinañu jig ñun ñëpp, yiw yi bari lool, lépp loo xam ne jaamu nañ ko Yàlla ci at mi, suñu Boroom nangul ñu ko. Ñuy balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan ci Yàlla atum ren su déwén nammee ñaaw, Yàlla na mel ni ren, ñun ñëpp ñu fekkee ko at yu baree baree bari. Ñaan ci Yàlla tamit lii nga xam ni moo di mbas mi te Yàlla dogal ko, indi ko fi, wàcce ko fi, ci jëleegu ko fi, mu ànd ak weeru tabaski gii ni meng ba dootuñu ko gisati. Ndax nag kenn ku ci nekk bàyyi na ko xel lool, kenn ku ci nekk taxaw na ci tamit ngir mën koo xeex mu jóge fi. Kon su Yàlla tombalee mu doon at moo xam ni dafa méngoo ak tabaski, di atum njàqare, atum tiis, atum mettit, dañuy baalu àq ñëpp, di mastawu ñëpp, di ñaan ñëpp tamit lépp gàllankoor gu dal ci seen kaw, suñu Borom teggil leen ko te bañ koo teg kenn.
Lan mooy message bi jëm ci ñu gën a fàggandikoo mesure barrière yi, takk masque ak xeet yu ni demee?
Jërëjëf, loolu tamit dañ ciy gën a ñaaxaat ñëpp, ndax gis nañu ni lu mat 4 weer ba 5 weer a ngi nii mbas mi nekk ak ñun, ñuy moytu moytu googu nag wërta dakk. Kon war nañoo gën a sensibiliser njaboot gi, ñuy raxasu ak saabu, waaye ñuy laal alcogel, di takk seeni masque. Waxoon naa ko jamono yële paase, ma ni tabaski gi de mu ngi ñëw, kon tabaski gi ñu war a tabaski ren dafa war a waroo ak tabaski yi weesu woon, nga xam ni dara xewu ci woon. Njaboot gi war a jóge feneen ñëw, kenn ku ci nekk fa nga nekk sa xel nekk ci dem jullee ji sa kër. War nañoo mën a fexe ba fonk mesure barrière yi, ndax nag li raxasu ci ren dafa bëri. Ñu ngi ci nawet, yooyu bari lool, sibbiru di bari lool, nit ñi fàtte nañu lool sax ndax mbas mi nga xam ne moo ñu dal. Nit ñi fàtte nañ ñu tamit xale yi yu ndaw ndawaan yi nga xam ni yenn saa yi jàngoro da leen di dugg, nit ñi sóoraaleetuñu loolu. Kon li may ñaax sama nawle yi, nañu gën a góorgóorlu ci mesure barrière yi, di raxasu ba set, di laal alcogel, di yor masque, ndax nag looy xeex ca mën a goo ko, da nga cee war a góorgóorlu bala mu lay gën a man. Te bu ñu xoolee mbas mi Covid bii, mën nañ ñu de, moo ñu mënandi ba léegi, ndax saa yoo xëyee cas yi di yokku, rawatina cas communautaire yi, te ñun ñu nekk ci communauté yi. Kon day am solo ñu joxante loxo, continuer xeex bi ba fexe mbas mi mën fee jóge. Waaye ñu continuer xeex bi tamit ba li ñu doon warloo ak suñu doom yi ci hôpital, ñu war di ñaqu, war di peser wu, ñu topp ko, ndax it nag dafay am solo. Ci nawet la ñu ne. Nee naa tabaski ku ànd ak mbas, ànd ak nawet, dafa metti ca ñàkk gi am ci suñu gannaaw. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fonk mesures yi, ñaan Yàlla suñu Borom bu baax a baax weeru tabaski gi balaa muy jeex ñu tàggoo ak mbas mi, ndax day am solo. Bu ko defee kenn ku ci nekk delloo siwaat sa bopp ci suñu Boroom, xam ni Yàlla lu mu def am na lu tax, li tax mu def ko moom moo ko xam. Kon ñu nit nañu fexe ba yar gi ñu mbas mi yar buñ ci génn, ndax yar nag am na ci. Nee naa yàq gu metti gi ñu doon yàq moytu nañ ko, xew yu bari yi ñu doon dem moytu nañ ko. Kon day am solo bu mbas mi jeexee tamit loolu ñu continuer ko, ndax mooy mën a tax ñu am développement gu sax dàkk, développement économique ak et social goo xam ne dina law ci ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Yéen nag li ngeen def dafa am solo. Man de damay wax ni département bi yëpp laay balu àq, dama ciy profito suñu coordonnatrice comité consultatif yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Thiès, ñoom ñëpp maa ngi leen di balu àq. Ma jigéen Derviche Pout, Khady Ndiaye Ciss, maire Dior Diouf Kayar, Oumy Diop Ndiéyène Sirax, Bambika Ngoundiane, Assou Ndiaye Touba Toul, Fatma Sylla Touba Toul, Adama Diop Tassette ak maire Daye Ndiaye, ñoom Aram Mbay Fandéer ak Kati, ñoom ñëpp maa ngi leen di balu àq bu baax a baax a baax. Dañ maa jiital faqastaluñ ma, ak waa Thiès commune, Fat Badiane, Khady Mbaye Ka, Maymouna Dieng, ñoom ñoo jiite Thiès, ñoom tamit maa ngi leen di balu àq. Di ñaanal suñu chef de service yi ñu àndal ñëpp, ma leen di balu àq bu baax, waa SEDAF ak développement communautaire yëpp. Li ngeen def occasion la ci ñun, kon fokk ñu balu ci àq jigéen ñooñu nga xam ne dañoo ànd ak ñun di liggéey liggéey bu rafet, askan wi teg ñu ci seen kanam, mënuñu leen a fay. Yéen waa Thiès Info, dañ leen di ñaanal bu baax, tax ngeen nit ñi am occasion mën a wax ak seeni nit ca déplacé wuñu, ñàkkuñu ca dara.
Loolu dafa am solo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. Sey Latir mii seen kilifa tamit, Yàlla yokk ko bu wér a wér a wér ba ñaan télévision bi de Thiès Info ñoo ko moom. Loolu la ñuy ñaan ci Yàlla. Sant leen bu baax, sant suñu kilifa yi ci département bi tamit, ñaanal leen Sénégal am naataange, am doon réew moo xam ni nawet bii ñu nekk suñ ci génnee dañ naan nawet bii de li mu génn mosuñ ko mus a génne lu ni toll ci rendement. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Jobaas yëpp, di leen gërëm, sama responsable yi may àndal ñuy yëngatu, ndaw ñi ma nekkal ci terrain bi, maa ngi leen di gërëm, ak jigéen ñi may liggéeyandool ci union bi. Ñuy sant bu baax, di gërëm suñu autorité administrative yi, di leen balu àq. Ñoom tamit sonn nañu ngir askan wi, waaye Yàlla na Yàlla fay, moom mi am fay, Yàlla nañu fay, ñu fekkee ko at yu bëree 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 bëri.